Cheikh Lo, kon niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi ci cëppaandaw gi, benn kàddu rek moo ci des, muy kàddu ak Serigne Ousmane Mbacke am na Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di kilifa ak jataay bi. Kon ñu teewlu kàddu yi, bu noppee ñu tëj, mu daal ñuy defal ñaan incha allah. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki taalib yi fi teew yëpp ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci kilifteefu Sëriñ Cheikh Madina mi xam ne mooy jëwriñu kër gi, waaye ci ndigalul Sëriñ Ahmadou Makhtar. Ñu ànd nekk ci seen ginnaaw ñun ñëpp di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla sun borom bàyyiwaat ko fi ay ati at ci sunu kanam, dem ànd ak wér, waaye di ko ñaanalaale njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal taalib yëpp. Kàddu yi cant rek la, ñu di ko teg ci loxol sëriñ sunu mbokk yi toog nii, ci ki ci jiitu di Sëriñ Mohamed moom Sëriñ Abdou Samad, ñi sunuy rakk ñëw, sëriñ bi yabal leen fii ñu ñëw ànd ak ñun jataay bi. Mu mel ne Sëriñ Abdou Samad xam na macha allah li mu doon ci yoonu murit, ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa am ñëpp la, jëlale naa yoonu murit, waaye Sëriñ Abdou Samad fu lu baax nekk ma ngi fay jéem a eggale ab liggéeyam, te loolu moom moo war a nekk seen taxawaay. Kon mu mel ne ci loolu rek moo tax mu sabablu waxukaay bii, man di ci tasaare ak yaatal njàngalem sëriñ bi, waaye di ci dox ak bokk ci biir lislaam, rawatina biir murit gi. Jàngale mag ñi fi ñëwoon, jàngal ko xale yi, nit ñi xam, di fàttaliku seeni jëf, muy lu am solo. Kon dafa mel ne moom ci ñuy dundal yoon wi la bokk ci xam-xam, waaye ci ñuy dundal yoon wi la bokk ci jàngale jëf. Ñu koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg a eggale ab liggéeyam rek, Yàlla eggale ko fa. Sant nañ ko bu baax, ndax bi mu daataan taxawal waxukaay yii mu yorit, naka jekk lu fi mas a am def na ci yitte. Wan na nu maag yéen ñoo ko bokk, maa leen ci jiitu, maa ci seen kilifa. Mu mel ne kon xam na ni moom liñ koy def, li ñuy def lépp moom lañ koy defal, ndax mook Sëriñ Ahmadou Makhtar rek ñoo fi yam. Loolu nag ñi ngi koy wax ci kàddu diwaanu Mouridina gi nga xam ne moom la ñu am ndigal ci di ci wax ak di ci yëngu. Diwaanu Mouridina nag, ni ko Sëriñ Ahmadou Ndiaye fàttalee léegi, daayira bu fi yàgg la, waaye Sëriñ Ahmadou Makhtar moo ko génnewaat, joxewaat ci ndigal ca na ko borom bëggee woon, ca mooy benn la njaboot gi rek, di fàttaliku Cheikh Moustapha ak njabootam, waaye di fàttaliku sëriñ bi ak fu ko Yàlla eggale lépp fépp. Loolu rek mooy yitteem, amuñu beneen yitte. Ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax jotaay bi rafet na lool. Bu ñu gisee ñi fi teew, xam ne mel ni penc mi la, ñoo ko bokk ci mënuñu koo séddoo, ci kenn mënu cee génne moroom. Kon nag bu fekkee ñoo bokk penc mi, ñëw dal ci genn kër ci biir penc mi, ñu xam ne kër gu ñu fi dugg sunu kër la ñun ñëpp. Ñuy Xam na rek ne sëriñ Mbacke Madina nag mi nga xam ne tey moom lañ fekk fii ci kër Cheikh Moustapha gii nga xam ne Cheikh Moustapha ak sancoon, mu moom ko ak njabootam yilif ko tey jii ñu ñëw fi. Man mën naa wax ne li ma xam ci moom xaw ma ko ci sëriñ Cheikh, ndax ba fi sëriñ Cheikh yu jógee booba tollu mu ci mën a jaxasoo ak moom ci jéem a xam ci dara wala lu nu demee, dox ci moom yitte dem sama yoon rek laa seqoon ak moom. Waaye nag Yàlla baaxe na ma ginnaawu sëriñ Cheikh, sëriñ Mbacke Madina xam naa ci moom dara, ndax xamal na ma ci boppam dara, ci ak laabire, ci ak dimbali ak yeneen yu baree bari yoo xam ne duma ko wax ndax mu ne su ko wax. Ak njaboot gi njaboot ak njaboot Cheikh Moustapha gi fi desoon yépp nag, loolu man xam naa ci dara. Ba tax na luñ ci wax rek am na ci loo xam ne man mat naa ci seede bu wér wér. Ñuy ñaan Yàlla sunu Borom yokk seeni leer ci dolli leen ngërëm. Ñi leen fi teewalit di sëriñ Cheikh Madina, di sunu jëwriñ ñun ñëpp, di jëwriñ ju mat jëwriñ joo xam ne boole rek a ko tax a jóg. Sëriñ Cheikh du ngeen toog mukk ab jataay ba tàqale ko ci waxula luy boole njaboot gi, loolu donc yitteel. Képp ku dem ci moom it da nga ràññ ko ne taalibe Sëriñ Tuubaa képp nga fay fekk. Képp ku dem ci moom it da nga xam ne kii ku bëgg Cheikh Moustapha, ku ko wekk, ku koy sàmmal ndonnam la. Loolu dong mooy liggéeyam. Te it ku ci xam lu wér la, bu fekkonte ne am na ñu ko mën a waat fii, bokk naa ci ñi ko mën a waat man. Loolu nag jëwriñ ju mel noonu boo ko amee da nga war a fas jom. Kon ñun fi ne fas jom rek moo nu war, jëm a góorgóorlu ci xam ne àdduna musta yomb ci du yomb, ay wuute it mënut a ñàkk ci ay nit. Waaye nag li ñu bokk ñun ñëpp bëgg ko ci kenn nangu koo bàyyee sa morom, ci mënuñu koo séddoo. Loolu lu mat di bàyyi xel la, lu mat di waxtaane la, waaye lu mat di diisoo ak a jëfandoo. Te buñ ko defee rek ci Yàlla tax, mooy tax leneen lu nekkoon ci ginnaaw it lépp ñu xam ne bokku ci. Loolu mooy dañal boppam, waaye kenn du ko dindi. Ñuy santaat Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ Abdou Samad, di ko wax ne ko ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, fu mu bëggee ak Yàlla na ko fa Yàlla eggale. Ndax lii jokkuk bokk la, lii yaatal yoon wi la, waaye lii rafetal lislaam la. Te loolu rek moo mas di doon, moom laa mas a xam bokk ci ay jëfam. Ndax ba mu yoragut ab jotlukaay it daana ko wax ak jóg ci tànkam di ko dox, waaye woote sax daana ko def di ci dox ak wax. Kon lu ko ñor la, Yàlla ko ci Yàlla dimbali dooli sax. Ñu ñaanal sëriñ Ahmadou Maxtaar moom Yàlla yàggal ko fi ba mu ay yéenam yépp mën a egg, ñu mën a ànd ak moom liggéeyal Cheikh Moustapha ci toolu Sëriñ Touba bii, liggéey bu rëy boo xamante ne fam ko yéene woon a egg, ñu ànd ak moom eggale ko fa, am ci ndimbalu sëriñ bi dara yi Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp ku fi teew rek Yàlla na Yàlla fay, ñi fi bëggoon a teew ci teewuñu fi, Yàlla na leen Yàlla fay. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Bismillah, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf.